Damay dolli féliciter taalibe yi Touba, rawatina ña dëkkee Touba, ci seen taxawaay ci élection yi ñu génn, parce que dañ cee wane taxawaay gu mat sëkk. Te bi ci wane taxawaay gu mat sëkk, déggaguñu woon président Bassirou Diomaye Faye yëkkati kàddu yi. Mais ñu wane ci ginnaaw bi ñu déggee, parce que population Touba dañu dégg lu bari nag, te terewut bu bis ba jotee Dañoo def li ñu war a def.
ñu woote.
Président Bassirou Diomaye Faye demam Mbàkke ay ndëgg sërëxi neen la. Bu duggee Touba ñu ne mi ngi politique, bu dugg Touba ñu ne romb na Touba, faalewut. Maanaam mënutoon a mucc ci ki jóg ngir diaboliser ko. Waaye moom it mu amuk dal, jéemuta politiser, jéemuta dal, ñëw na def na mitinam, dem na comme ni nga xam ne noonu la ko yëgee. Mu des ci askanu Touba. Askanu Touba it def lañu war a def, muy xam nañ ni lii ñu di leen wax du lu am. Bésu élection yo jot ñu voteel ko lool sax,
Macha Allah.
Wan ko ne ko li ñuy wax ci yow gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg. Salafiste laak bëggut kilifa diine yeeg yooyu yépp, askanu Tuuba jël ko teg fële, wane ni loolu lépp amut. Du dëgg. Léegi nag sëñ Moussa tamit daal di taxaw taxawaay boo xamante ne bi wane na ni réew mi mooy li ko yitteel ak njabootam dong ñooy laaj. Du dëgg. Léegi président Bassirou Diomaye Faye dem na fa, wax na lii mu wax nag. Man li ma gën a neex ci wax ji, macha Allah, bi mu ñëwee da ngay yëg ni ñi doon wax ne ñii bëgguñu sëñ bi, dafa wane ni maa leen gën a bëgg sëñ bi, maa leen gën a xam sax sëñ bi.
Dinañ ci
Maa leen ko gën a xam. Non, de point bi may ñëw mooy ñëwaguma ci sa point bi. Comprendre nga, dafa leen a wan ne leen maa leen ko gën a xam te maa leen gën a wormaal sëñ Démb dama seetaan Njaay Touba, mu kontaan lool.
kilifa bi. Ndeysaan.
Njaay Touba, ndeysaan, mu kontaan lool. Parce que ñoom dañoo sonnoon.
Dañoo sonnoon Touba.
Parce que dañ doon wane da maanaam démb li président Diomaye def, daf leen a siggil. Comprendre, parce que ñoom demoon nañ ba xoole leen ne ay xale lañ yoo xamante ni bi sax dañoo xamadi.
Ñoo xamadi même Diop Taïf.
Te fekk ne Duñu ay xale yu xamadi, waaye dañoo xam.
Diop Taïf ñoom. Dañoo xam li xew.
Ñi xamut ñoom ñoo doon wax ne ñii dañoo xamadi. Comprendre?
Waaw.
Démb nag le contraire dafa ñëw. Mais président Diomaye dafa wax wax joo xam ne wax ju am solo la. Dafa wane ni, xam nga, damay doon faral di déglu président yi bu ñuy wax dañuy mel ne dañ lay may li ñuy def. Maanaam dafa mel ne dinañ la kii, dinañ la Waaw, maanaam dafa wax jafe-jafe yi ne danañ ci taxaw ni mu waree.
lii, dinañ la.
Maanaam taxawaay bu war, maanaam li war, li war, li war danañ ko def li war. Comprendre? Parce que xam nga réew mi nguur yi may ñu wuñu dara. Maanaam ñun dañoo jëloon nguur yi defe ne dañ ñuy may.
Non, président Macky Sall dañ daan may.
Ma may wut dara lépp fi mu toll ñu xool ndax dina jënd kaasub café jox ko benn sëriñ. Kaasub café du la ko jox, maye wut, alalu réew mi la. C'est que il faut que ñun sénégalais yi tamit ñu comporté wu xam ni réew mu ne dafa war a am li mu yeyoo ci yëf yi. Réew mu ne, Touba ville bu mag la, dëkk bu mag la boo xamante ni bii état li ko war dana ko fa def, parce que daf ko war a def. Bu ko defee mooy li ko war, bu ko defut mooy li ko war. Maanaam loolu dafa war comprendre, te loolu ñoom xam nañ ko. Yaa ngi dégg? Tey jii gis nga Sénégal dafa am yu bari yoo xamante ni bi nit ñi dañ koy wax, Ndeysaan, te pareen saay da nga naan ñii ñoom ban dëkk lañ dëkk? Sénégal mooy dëkk boo xamante ni bii tey population bi 95% sénégalais yi fal suñu mbokkum chrétien boo xamante ni bii tey dañ ko voteel. Kilifa diine yi ñoo ko jàppale. Xam nañ yëf yi, kilifa diine yi xam nañ ñi, xam nañ yëf yi. Comprendre, xam nañ di maanaam ñii ñoo mënta différence, mais ñoom xam nañ état li ko war ak li nga xam ne moo war kilifa diine yi. Amul benn état buy ñëw te li la warloo kilifa diine yi doo ko def.
Wallaay dëgg la.
Mais nag bëgg a taxaw, ñenn ñi toog fële di la bousculer, dafa war a dem, dafa war a kii, dafa war a kii, maanaam yow doxut ci sa calendrier. Est-ce que comprendre nga? Xamoo ndax mook sëñ bi déggante nañ wala déggante wuñ. Yooyu yëpp du lu ñuy wax ci mbedd.
Xamoo, waaw.
Est-ce que comprendre nga? Xam nga ni tëbuñ tëb rek Jomaay dem.
Déedéet.
Protocole am na ci. Avant muy dem yëgoo am na, sëñ bi kañ la kii, waxtaan am na, yooyu yëpp am na. Yaa ngi dégg? Yow da nga jékki-jékki rek gis président Diomaye def fa, nga jékki-jékki gis ko Tiwaawan. Ah, loolu ay mbir la yoo xamante ni bii tey du lépp la ñuy wax ci mbedd mi, waaye ay nit toog bëgg a diaboliser, bëgg a jaxase. Non, vraiment doo xam sax ñii, mais il faut nga bàyyi leen, comme que amatuñu lu ñu wax fi mu toll nii, ci jaxase lañ ne. Nga bàyyi leen ci seen rythme jaxase yooyu quoi. Mais en tout cas démb moom, wax dëgg fa Yàlla, démb moom nit ñi parce que kontaan nañ quoi. Waaw, defe naa ni ub nañ seen làmmiñ. Te xanaa nag danañ mën a noppi nag léegi. Mais.